Ak jàmm ci seen ëttu xibaar bu ñeel commune bu Bargny. Waxtu ëttu xibaar jot na fii ci commune bu Bargny, rawatina ci centre socio El Hadji Ndiouga Dieng. Li gën a fës ci boppu xibaar yi bokk na ci PRODAP, di programme buy accompagner artisan yu Bargny. Bi la yoon nag tailleur yi jot nañ seen wàll. Siif ñu gën koo xam ci Secours islamique tàmbale nañu joxe ay bon ci tabaski bi. Ministre de la femme di Ndeye Saly Diop Dieng seet si woon na soxna yi fi nekk ñuy yëngu ci wàllum napp gi. Kon mbokk yi, bu ngeen taaxirloo yaatal geek faram-fàcce gi nes kiis lay doon. Bisimila ci faram-fàcce xibaar yu ñeel commune bu Bargny. Comme ni ñu ko junjee woon rek bi ñuy door, nawet bi door na fii ci commune bu Bargny. Équipe municipale bi teg na fi ab kuréel buy saytu rek kaaraange askan bi. Tax na rek ay ndawam nekk ci quartier yi ngir saytu rek kaaraange askan bi ngir mu gën a ñoŋ, gannaaw ba ñu fi amalee rek opération pré-hivernale. PRODAP di programme d'accompagnement artisan yu Bargny bi la yoon nag dab na ñi nga xamante ne ñooy tailleur yi. Maire bu Bargny jox na leen ay jumtukaay muy ay machine. Ñu toll ci 90 tailleur jot nañu seen ay machine ngir seen liggéey gën a mën a ñoŋ fii ci centre socio El Hadji Ndiouga Dieng, ci njàppandalub kër gi di EMIE, di Maison de l'innovation et de l'entreprise. Alain Ndiour moo ñu dabaloon yooyu le tailleur.
PRODAP di programme de développement de l'artisanat, muy ab programme ba nga xam ne rek mairie bu Bargny da ko taxawal ngir jàppale ñi nga xam ne ñooy artisan yu Bargny, mu continuer di wéyal ay baxansam. Gannaaw coiffeuse yi ak chauffeur yi, bi la yoon nag autorité municipale yi ñi ñuy jàppale moom mooy tailleur yi. 90 machines lañ leen jagleel, mu doon ay machines yoo xam ne machines yu mucc ayib la.
Xamante ne rafetlu nañ ko trop parce que c'est un geste très noble. Jàppale na tailleur yi ci côté matériel aussi, parce que tailleur boo demee bay liggéey, donc matériel soo ko amulee mënoo dem quoi. Te machine ñun ñëpp xam nañ ne dafa cher, donc boo amee ku la ko mën a jëlal en charge, bon, nga def 50 % mu jàppale la aussi ci mbir bi. Donc c'est une geste boo xamante ne c'est très noble même. Xam nga, et puis période bi mu ñëwee di période tabaski, tailleur yëpp soxla mu matériel, te y a beaucoup de jeunes tailleurs yoo xamante ne soxla woon nañ ko, et puis si période bi dimbali na leen bu baax.
Machine yi le di ay U20 ak ay piqueuse, mu doon ay machines yoo xam ni dina mën a jàppale bu baax a baax ñii di tailleur yu Bargny gannaaw bi leen mbas bi laa laale ak tabaski bii di jib si. Mu doon loo xam ne ñoom ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Initiative bu baax la bi maire bi def, parce que dafa ñëw à son heure, parce que day jàppale jeunes u Bargny yi, tailleur yi surtout, parce que tamit tailleur jàppale ko mooy nga wutal ko outil de travail am. Donc li mu def ni initiative bu baax la daal.
Mais yow, ban machine nga am?
Man piqueuse. Mën nga si ñaw ñaw yu rafet. Voilà, comme que man damay exercer wu si ñaw xale, daf may gën a jàppale, sama ñaw day gën a set en plus.
Lii nag dafa nekk ab première phase, dina am beneen deuxième phase boo xam ne dinañ ko indi rek mën a laal lu mat 200 tailleur. Di leen fàttali ni machines yi bu si nekk rek jar na 130 000, te genn wàll gi rek le tailleur yi di fay, li si des ñii di maire yu Bargny ñoo koy fay. Lépp rek mu toll ci 5 850 000 francs boo xam ne mairie Bargny moo ko jagleel lii di tailleur yi si PRODAP bi ngir relancer li nga xam ne mooy l'économie de la confection fii ci Bargny.
Lii initiative bu noble la, ndax lii amaana bu amul woon dina am ñoo xamante ne dinañ ko bëgg mais mënuñu ko am. Bon, kuy wax rek te Yàlla tax na gërëm monsieur le maire, ndax coow li tamit moom la, ndax amaana mënoon naa ñëw mu seet neneen nu mu ko def, waaye li mu waxoon yëpp dara génn, dara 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 génnewu si. Man conseiller laa, mais en même temps sama doom tailleur la. Ma ñëw tamit si ñaari pàcc laay ñëw. Waa di gërëm rek, di dellu di gërëmaat monsieur le maire rek, ndax di wax fa dëgg Yàlla mu ngi liggéey liggéey bu noobal te Yàlla tax. Bon nag, lu ñu mën a wax, lu ñu wax daal, Yàlla na ko Yàlla dooleel ba mu yeggali ay mbébétam si dara wax.
Ñu dab yi rek ki nga xamante ne mooy ministre de la femme et du genre di Ndeye Saly Diop Dieng yëgsi woon na rek fële ca quai de pêche ba. La ko fa indi woon nag du lenn lu dul saytu rek soxna yi fi nekk seen liggéey, muy ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy yëngu ci wàllum napp gi nekk fële rek ca Xelkom, Demin ba ak Xembe. Jàppale na leen ngir rek sukkali seen liggéey gannaaw ba fi mbas mi jaaree ba mu amoon ay gàllankoor. Alain Ndiour demoon na fa.
Femme transformatrice de poisson yu Bargny amoon na gan gu rëy di ministre de la femme, de la famille, du genre et de la protection de l'enfant di Ndeye Saly Diop Dieng, ñëwoon rek ganise jigéenu Bargny ngir jàppale leen ci seen liggéey bi nga xamee ne mbas mi laal na leen bu baax a baax. Le maire de Bargny, Guèye Abou Ahmed Seck, dalal ko di ko remercier ci turu waa Bargny yépp.
Fu ne mu am lu mu jëflanteeg ñoom ngir liggéey, parce que président loolu la woote, moom ci loolu la nekk, jàppale jigéen ñi ñu liggéey. Gis nañu ko ci Sénégal, loolu la ñëw pour def ko suñu département. Loolu moo tax dañu koy gërëm, gërëm ko ci sama tur, gërëm ko ci bureau municipal bi, gërëm ko sur toutes les populations de Bargny et de Yène. Li am solo mooy fi nga toog nii tey, président de la République moo fi indi quai de pêche bii. Quai de pêche da doon jooytu Bargny, ay président jaar fi. Suñu mag Thiane Wade day wax ni 14 ministres de la pêche jaar nañu fi, mais président de la République moom moo cërale lii Bargny, muy investissement bi nga xam ne moo gën a rëy ci Bargny, mooy investissement bi nga xam ne mooy tax Bargny jëm kanam, parce que ñun napp ak transformation la ñu xam.
Visite bi nag dafa bokk ci programme de relance économique bi nga xam ne ministère de la femme indi na ko ngir jàppale les femmes entrepreneuses, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy rang yëngu ci wàllu géej gi gannaaw bi leen mbas mi laale laal seen activité.
Jigéen ñi nag seen maire ñoo leen jàppale, ñoo ne seen kanam, ne seen ginnaaw, di leen dimbale, di leen jàppale. Defe naa fi ñu toog tey di quai de pêche, foo dem Sénégal tey président def na fi lu benn président musul def, li firnde na ko. Ci loolu nag Yàlla dogal nag mbas mi digg ci àddina bi, waaye dugg au Sénégal le 2 mars ñu am suñu premier cas de Covid 19 fii au niveau du Sénégal. Président am taxawaay bu mat sëkk, jëf ci lu kenn deful, woo ñëpp de façon inclusive, mu boole képp ku ci war a bokk, déglu la, waaye déglu spécialement nag les experts de la santé, ñu dindi indi ay mesures barrières, édité ko pour nit ñi mën cee jàpp. Loolu nag jigéen ñi nag nekk ci en première ligne dans la sensibilisation et la communication.
Ci bile visite nag, GIE yi nga xam ne ñoom ñooy yëngu fële ca domine ba Xembe ak Xelkom, ministère bi jagleel na leen ab financement bu toll ci 2 500 000 francs. Mu doon loo xam ne ñoom ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, ndax dina leen mën a jàppale ngir ñu gën a mën a relancer waat seen activité. Teg si rek di remercier mi ki nga xam ne mooy l'État du Sénégal gannaaw bi mu àndee bi programme ngir jàppale les femmes transformatrices de poisson yu Bargny nekk ay jàmbaar lool.
Ni que suñu kontaante tey xam nañu fu mu commencé, mais xamuñu fu mu yem, ndax toog ba madame la ministre ñëw di seet ci jigéen ñi Bargny, loolu suñu fierté la ci Bargny, suñu kontaante la ci Bargny, jigéen ñi ci Bargny ñëpp tey da nga leen a siggil.
Jigéen ñi nga fekk sa tey, fekk nga fi jigéen ñu nga xamante ni jigéen ñu mat a dimbali lañu, ndax Yàlla dafa def ñun fii si Bargny pêche rek la ñu am, te boo ne pêche wax ak transformation produit halieutique, te ku nekk xam ne ne ak Covid bii tey gaal yi fi daan jóge, ku nekk xam ne ne Dakar amatul jën, donc gaal yi dañ fi doon jóge di dem ba ay région de Thiès, ba dem ay Ziguinchor, dem ba Banjul di fa seeti produit. Yàlla def ak Covid bi kenn mënatu ko def, donc ñun amatuñu lu ñu jën ñu transformé. Mais li nga xamante ne moom nga fi andi, madame la ministre, ñu ngi ko toyal ni ñey ak nu mu mënta toll rek dañuy sa, parce que yàgg nañ fii. Bu ñu amee suñu ministre tutelle ñëw fekk fi ñu pour jàppale ñu, lépp li nga bëgg si xaalis boobu din ñu ko def. Li nga xamante ne ay jigéen lañu, dañuy leble, lu ñu leb nañ ko fay, lu ko ñu may na nga xam ne sa wërsëg moo fi. Di ñaan Yàlla li ñu am tey Yàlla nañ ko amaat beneen yoon, naa ñu ko amaat beneen yoon, ndax Bargny rëy na, yaatu na, te ay jigéen liggéeykat rek ñoo fi nekk.
Lu soxal askan bi, tabaski des ay fan yu néew tax rek ñi di siif ñu gën koo xam ci Secours islamique di jàppale rek askan bi fi nekk ci wàllum jumtukaay. Gannaaw ba ñu fi joxee rek ay kit ci weeru koor bi, tàmbaliwaat nañu rek joxe rek li nga xam ne mooy ay bon ngir rek askan bi mën a jariñoo li di seen xaru tabaski. Ñu toll ci 309 familles danañu jot seen xaru tabaski altine ji ñu dëgmal fële ca stade municipal. L'homme qu'il faut seeti woon na waa Secours islamique.
Secours islamique France, 3 at mu ngi nii ñuy jàppale ay famille jëmale ko ci wàllu tabaski.
Ci complexe El Hadji Ndiouga Dieng de Bargny dalal waa ONG bii ngir def ab distribution de mouton. Mariama Dianki Biaye di dellu ci liggéey bii SIFT di amal Bargny, yemul rek ci joxe ay xaru tabaski.
Commune de Bargny ñu ngi fi depuis 2019. Def fi ay enquête d'identification ménage bañ dem ba jàpp na 700 ménages bénéficiaires du projet sécurité alimentaire bu au niveau de Secours Islamique France. Leen accompagner ba 3 ans. Chaque année daan leen jox kii colis Ramadan yi nga xamante ne dañuy jënd ay saaku ceeb, butéel diwlin ak suukar ak meew ak tàndarma pour famille yi lu ñuy sukkandikoo ci weeru koor bi pendant tout le mois de Ramadan. Maintenant, après ça aussi, tabaski bi, ménage bu nekk dañ leen jox xar tabaski. Ici au niveau de Bargny, nous avons 309 ménages bénéficiaires yoo xam ne ba fii ba 3 ans 2021 dañuy bénéficier ci appui boobu, dinañ am xar, dinañ am colis Ramadan. En fait loolu lañ nekk di def ni, mais aussi am na beneen pàcc boo xamante ne mooy accompagnement sur leurs activités. Dañ leen di appuyer financièrement pour gën a doole seen activité. Là aussi c'est 250 ménages ñu ngi leen di appuyer avec des jeunes aussi yoo xamante ne fii aussi au niveau de Bargny ñu ngi leen di accompagner en formation, mais même ça dañ leen di financer aussi pour ñu liggéey.
Naka noonu corona bi tax ñu convoqué ay ménages, jox leen ay coupon yi leen di may ñu jot seen xar sans aucun danger.
Coupon alimentaire la, dañ koy def à chaque fois avant bénéficiaire bi di jot soit colis Ramadan bi wala xar bi. Dafa am coupon, distribution coupon bu ñuy njëkk a def, activité la. Léegi distribution coupon boobu, surtout avec contexte corona bi, gars yi bu ñu ñëwee, les bénéficiaires bu ñu ñëwee dañuy raxas seen loxo, ku nekk day takk masque, ñu respecter distance sociale balaa ñuy dugg ci bureau bi. Bu ñu duggoo ci bureau bi, mooy comme gel yi nga gis nii, bénéficiaire bu nekk dina désinfecter loxoom aussi. Dafa am ay papier d'émargement yoo xam ne pour réception de coupon la. Pour 309 ménages la. Ménage bu nekk dañ leen convoqué à l'avance pour ñu ñëw. Tey jii ku nekk am na heure am, groupe bu nekk ak heure am. Heure bu nekk dafa am groupe boo xam ne day ñëw présenté wu pour jël, ndax dañuy bañ bouchon am fii, parce que risque de contamination bi la ñuy éviter.
Mairie bu Bargny ak acteur communautaire di rafetlu partenariat bi nu am ak waa SIF, ràññeeku lool ci wàllu action sociale.
Ah, SIF moom dañ ne mention spéciale, ndax man waxoon naa lii, c'est une première à Bargny, c'est une première à Bargny. Ñëw nañu, monsieur le maire ubbil leen bunt yi, ñoom tam si la ñuy ñëw, ndax képp koo xam ne da ngay ñëw si dëkku jàmbur, da ngay jaar si fa nga war a jaar. Loolu moo indi tey ñoom ñu mën a intervenir Bargny. Mais bu fekkonte ne nii tey ñoom keneen ñeneen dañu ñëw te ubbi, monsieur le maire ubbil leen bunt yi, bu boobaa duñu mën a intervenir Bargny.
Lu soxal doxalinu askan bi moo fa indi li di PDC, ñu gën koo xam ci plan de développement communal, ngir rek xool lu ñuy saytoo commune bi mu gën a jëm ca kanam ci ay projet yu ñu fay teg. Looloo sababoon ndaje bi ñu amaloon fële ca salle de délibération. La tukkee ca boobule waxtaan, Lamine Seck ma nga fa woon.
Plan de développement communal mu ngi wëyal fii nga xamante ne mooy ci Bargny. Tàmbali woon nañu ko ay weer ci ginnaaw, wante mbas mi dafa ñëw ralentir ko ba mu xawoon taxaw. Fi mu nekk nii nag, jumtukaay bi nga xamante ne mooy tënk ëllëgu Bargny ci wàllu développement tàmbaliwaat na. Kii ko maire dénk nag mooy responsable suivi projet Doudou Ismaïla Ndiaye, mu ànd ci ak techniciens yi ak ñi nga xamante ne ay personnes ressources lañ.
Liggéey bi nag commencé na. C'est vrai que pandémie bi xaw na ko arrêté tuuti, mais ñu ngi ci liggéey bi. Alors liggéey bi dafa am nag trois périodes phares, trois phases. Première phase bi mooy d'abord volonté politique bi. Te volonté politique bi, depuis 2014, le maire n'a cessé de l'affirmer. Léegi ba finalement, c'est en 2015, 2018, 2019 qu'on a eu obtenu un financement du PNDL, mu financé ñu pour que l'ARD soit le maître d'œuvre de ce plan de développement communal.
Bile document de planification 2020 2025 dafa làmboo ay pàcc yu bëree bëree bëri ak doxalin yu bëree bëri ci wàllum étape fu ne jaar na fa, te ñoom it dinañ ñu ko expliquer. Mu war a saytu lépp loo xam ne am na ci dëkk bi, Rawatina ci wàllu dëkkuwaay ak wàllu koom-koom. Ñu amaloon ci nag ay waxtaan yu bari.
Première phase nag mooy bien sûr ouverture bi, maanaam ñu wane ne convoquer tout le monde, les délégués de quartier, les personnes ressources, maanaam tout ce qu'il y a comme sensibilité au niveau de la commune, ñu convoqué leen pour wax leen ne plan bi ñu ngi koy lancé. Bu ñu paree ci loolu, ñu jëm ci phase diagnostic bi. Phase diagnostic bi nag mooy faire un peu l'état des lieux. État des lieux nag mooy lan moo fi am en termes d'infrastructure au niveau de Bargny, lan moo fi am comme infrastructure sur le plan social, sur le plan éducation, sur le plan sanitaire ak sur le plan économie ak entrepreneuriat, lan moo fi nekk, l'état des lieux.
Naka noonu réunion yile dafay valider bile document étape par étape, di jooyanti tamit li nga xamante ne am na liggéeyu technicien yoo xam ni ku dëkkul ci dëkk bi du ci mën a xam lu bari. Loolu dajale équipe municipale bi ak ay personnes ressources ak ay techniciens externes ak askan wi yépp. Participation délégué de quartier yi, participation wu président conseil de quartier yi, participation association yi ak participation wu ñi ngànk koom-koom. Ñuy ñaan plan de développement communal bu Bargny mu doon document bu mucc ayib, te ñu xam ni Bargny dina dugg ci 30% communes yu Sénégal yu am bile plan.
État lieu boo ko defee ba pare, mooy li ñuy wax la phase diagnostic, da nga koy valider. Ñu ngi ci liggéey boobu di valider, essayer de valider la phase diagnostic. Phase diagnostic boobu nag moo ñuy permettre pour que ñu xam suñu retard, maanaam il y a des objectifs de développement yoo xam ne mu ngi fi, des objectifs standards. Léegi nag ak ñun li fi nekk, donc écart boobu la ñuy jéem a xool nan lañ koy combler, parce que par troisième phase bii ñëw nag mooy la phase d'investissement. Investissement yi mooy on propose des projets, ay projet bu nekk da am fiche projet, projet bu nekk aussi day nekk secteur am, maanaam on a l'éducation, on a la santé et on a l'économie. Donc daal voici daal ñu ko mën a résumer un peu li ñuy wax li fi ñu toll si un peu si plan développement communal de la commune de Bargny.
Ci lu soxal PDC di plan de développement communal, li nag soxal na lool commune bi. Bi la yoon dañuy dem rek fële ca Sancub Géej, dem rek fekk ji fa travaux yi fi mairie bi di amal. Askan ba fa nekk amoon ay jafe-jafe ci seen ay kër, maire bi tabaxal na leen ay kër yu mucc ayib. Ñu toll nag ci deuxième phase bi, muy rek maire bi peintural na leen li nga xam ne moom mooy kër yi. Kon fi mu toll nii rek, ci ay fan yu néew, mun nañu wax ne rek askan ba nekk fële ca Sancub Géej dinañu dalloo ay kër yu mucc ayib. Lamine Seck moo ñu doxanteloon fële ca Sancub Géej.
Def social, jàppale nit yi, taxawu askan wi bokk na ci rôlu maire yi. Fii ci Bargny, autorité yi ñu ngi koy firndeel ci taxawaay jege askan wi, di xam seeni jafe-jafe, di ko saafara. Loolu yépp moo sabab bile programme tudd amélioration de l'habitat. Buñ ko doon wax ci wolof, mu nekk maire bi namm jàppale nit ñi ngir rekk seen dëkkuwaay mën a mucc ayib.
Li nga xamee ne mooy chantier yi, vraiment que Yàlla suturaal nañ ko bi ñu ko tàmbalee ba léegi taxawul. Nu ngi ko tàmbalee nag boobu ba léegi, yaakaar naa ne si weer wi ñu génnee la fex lañ ko tàmbalee ba tey jii. Vraiment que am na ay kër yoo xam ne vraiment féete nañu boor si wàllu maçonnerie, am na kër yoo xam ne féete nañu boor si wàllu peinture. Kër yi nga xam ne yëpp am maçonnerie jaar na fa, gars yi ñu ngi peinture si biir kër yi, ndax boo xoolee li nga xam ne mooy façade yi, nawet vraiment que booy peinture si façade bi, yaakaar naa du bari njariñ. Moo tax ñu xaw a ralentir peinture bi tuuti boo ndox mi xaw a wàññeeku tuuti daal. Mais li nga xam ne mooy maçonnerie bi, vraiment que bu fekkee ne 30 kër la woon, yaakaar naa ne trois kër yoo xam ne attaqué wu ñu leen rek ñoo si des.
Kër yi tàmbali nañ ko ci weer wi paase te taxawul benn yoon. Ci fàttali, 30 kër la jàpp Sancub Géej, Nguy Dàgg ak Njolmaan. Fi mu toll nii ci kër yooyu le am na yoo xam ni sax noppi nañu ba pare, ba peintuur sax am na ci yoon.
Sant leen bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm ak xewal. Fi ñu bëgg a egg, Yàlla eggal leen parce que Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parce que bi may toxu fi, man ci weeru koor bi laa fi tox. Kër gi parewuloon, dama ñetti kër gi, néeg yi rek laa ci jox, raaxuma ko woon, dama duggoon noonu rek, teg samay bunt dugg, ndox mi fees bunt bi yëpp. Macha Allah, ñu ñëw raaxaat kër gi, pentiir ko, Pentiraatal ma bunt yi, ma sant leen bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak xewal suñu borom bi defal leen. Maire bi fu mu bëgg a egg, Yàlla na ko fa Yàlla eggal fa tamit nag sama doom ji nekk ci koñ bi, ndaxte yëpp moo ko waral. Maire mënoon na kaa sant mu ñëw di seb ay kër, ndax loolu yëpp am na fi, gis naa ko te defu ko. Wax dëgg Yàlla dafa def ñëpp commencé le. Wax ji bari na lool nag, waaye nag ñu sant suñu borom bi subhaanahu wa taala, ndaxte daal wax dëgg Yàlla kontaan naa.
Beneen yoon dina programme bi dina wëyal ci yeneeni quartier comme ni ñu ko xamalee ki ñu dénk travaux yi muy Mbay Kebe. Ba tax na xamal nañu itam travaux yi lépp lu mu concerné ci wàllum ouvrage.
Waaw, xam nga phase bu njëkk bi ñenn ñi dañu am problème mu toilette, ñenn ñi am problème mu ardoise, ñenn ñu am problème mu remblage seen ay kër. Mais loolu nga xam ne lépp loolu Yàlla suturaal nañu def nañ ko. Muy si phase bi ñu nekk mooy kër yi nga xam ne amoon nañu ay problème ardoise, rep defar nañ ko, jël nañu ardoise yi, jënd ardoise bees dekk si. Kër yi nga xam ne tamit dañu amoon problème inondation, ndox yi di génn suuf, loolu rambel nañ ko ba mu am benn niveau bi am ba def dalaas bi. Kër yi nga xam ne dañu amoon problème toilette tamit def nañ ko. Mais loolu mooy li nga xam ne mooy première phase bi, 30 maisons la ñu jëloon. Bu 30 maisons yooyu jeexee nag, am na Yàlla mën na def tamit Yàlla andiwaat yeneen i xewal ñu dem si yeneen i phase.
Lu soxal mbas mi ba léegi rek ak comité de riposte bi ñu fi teg rek ñuy saytu kaaraange askan bi, ñu ngay wëy di amal ab ndaje. Bile yoon nag lu soxal tabaski bi ñu dëgmal lañu doon waxtaanee ca naka la ñu mën a tëralee seen ay doxalin ngir askan bi rek mën a am tabaski bu mucc ayib. Lamine Seck fekkee woon na ndaje boobu.
Comité de riposte Covid-19 local amaloon na benn ndaje saytu mbas mi fii ci dëkk bi. Ñi fa daje woon nekk infirmier chef de poste yi, police, camp militaire, maîtresse sage-femme ak ñi ngànk mbirum éducation fii ci Bargny, ànd ceeg équipe bu municipal bi. Bile taxawaay ñu yokk ko ndax fii dëkk bi toll ñuy waxtaanee li nga xamante ne mooy vivre avec situation école yi ak tabaski bi nga xamante ni moom la ñu dëkkmal.
Yaakaar naa bi mooy énième fois ñu daje fii lépp ci situation Covid bi. Comme niñ ko waxee, c'était juste pour dajalewaat nit ñi, pour mën a gën a redynamiser sensibilisation yi ñu doon def, comme que ñi xam nañ ne feebar ba tey ñu ngi fi te fi mu nekk nii dañ ne vivre avec. Donc loolu moo taxoon ñu ne fi di waxtaan surtout situation ak école yi xam te ne yàggul tijji nañ ko, aussi tabaski bi nga xam te ne aussi moom lañ jub.
Ñu fàggandiku bu baax fii ci Bargny, loolu mooy kàddu yi autorité sanitaire yi, ndax tabaski bi ñu jëm ñoom de lëkkaloo nañu ci ak ki nga xamante ne mooy préfet du département de Rufisque, ñu waxtaan ak ñi nekk ci daral yi ak nit yi leen di fekki ci. Loolu yépp ñu bëgg mbas mi dañ ci Sénégal, dañ ci Bargny te bañ a law.
Situation mbas mi liñ mën a wax mooy ba léegi mu ngi fi, peut-être duñ mën a joxe ay chiffres, mais ba tey mu ngi fi. Te même bu dul au niveau de Bargny, au-delà national, international, ba léegi ñuy dégg chaque jour ay cas yoo xam te cas yu bees la. Donc liñ mën mooy fexe ba nit ñi gën a mën a ñu mën a sensibiliser nit ñi, ñu mën a topp mesure barrières yoo xam te ne moom la nguur gi wax, moom la monsieur le maire di wax, moom la aussi agent de santé yi di dictal population bi. Parce que tout récemment rek préfet envoyé na benn kii, benn note booy wane ne peut-être ñun côté médical ñuy def benn couverture médicale zone yi nga xam te ne fa la ñuy jaayee xar. Point yi envoyé nañ ko, yàggul rek dinañ def benn planning.
Naka noonu autorité yi waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu école ak waajal examen yi ak taxawaay bu ñu ci mën a am, yokk moyens yi ngir xale yi mën a nekk ci situation yu baax ba jànkoonteeg li nga xamante ne mooy jongante yi.
Surtout jamono ji xam te ne ñëpp ñu ngi ci daral yi, ñu respecté mesures barrières yi, distanciation physique yi nañ ko respecté, aussi port de masque yi. Jaaykat yi nga xamante ne fa lañ sanc seen fi ñuy jaayee xar, buñ mënee aussi teg fa dispositif pour lavage des mains na ci am solo lool lool lool. Mais aussi buñ demee ba sa jour ba, yàpp yi nga xamante ne moom la ñuy jëfandikoo ci jour bi, buñ mën di togg yàpp yi ba mu ñor xom, ustensiles yi ñuy utiliser aussi ñu mën ko di raxas ba mu set wecc. Yaakaar naa loolu aussi bokk na ci message yi ñu mën a envoyé, yi ñu mën a Wax nit ñi pour mën a sensibiliser aussi Covid bi nga xam te ne moom moo nekk si dëkk bi.
Mu mel ni wat gaal ak yëgoo, looloo tax bi ñuy teg fële ca ginnaaw ray ab marché, ñu dem rek taataan xelu askan ba fa nekk ci lu soxal réunion conseil de quartier ba ñu fa amaloon ci teewaayu maire bu Bargny ak ñamu àndaloon. Toog nañu ak askan bi ngir rek ñu waxtaan naka la ñuy tegee rek marché bi fële ca ginnaaw raay. Adama Seck fekkee woon na boobu le ndaje.
Ñoo ngi fii ci ginnaaw raay, rawatina quartier bi di Fenkon. Askan wi fi yeewoo nag dalal nañu seen maire Guèye Abou Ahmed Seck ak équipe bi mu àndal yépp ci conseil de quartier bi ñu fi doon amal. Ci seen biir waxtaan nag, ñëw nañ ci soloy marché bi nga xam ne maire bi moo leen koy tabaxal, waaye gërëm ko ci bu baax a baax.
Di rafetlu lii, comme ni ma koy faral di waxee rek, loo gis ab tàmbali la. Tant que nag dañoo tàmbali ci marché, di ko rafetlu bu baax a baax, ndaxte ginnaaw raay ku nekk xam na ne ni mu demee léegi. Raay bi daf ñu indil coono boo xam ne metti na lool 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 ci ñun. Pour soxla boo bëgg a doxi sax da nga léegi dootoo ko mën a doxi. Boo gisee xale boo yónni sax ngay yónni. Kon boo ñu indilee marché bi, mënuñ ci def lu may sant la, gërëm la. Ni ko Mbaye Diagne waxee nag moo ci nekk rek. Bu ñu sañoon marché bi tamit bu amee, bu àggee ak jàmm, liñ ci séntu yëpp Yàlla defal ñu ko.
Ñu yàgg nañ fi dëkk fii, bi muy nekk ñetti lamp daagu ba daagu pakastalu. Tey bu ñu demee marché boo xam ne ça fera 60 cantines, marché ba amee table, dañ ko sant Yàlla, sant monsieur le maire. Ça vraiment c'est un acte boo xam ne dañ ko remercier. Nga ànd ak moom, nga bañ ànd nga war a wax loolu, parce que lii loo xam ne ñun ni ko yàgg rêve, ñun waa Ginnaaw Raay. Tey avec tey nii acte nu mel nii, terre bi nii, donc nga jóge fii pour dem ville marché day metti. Kon daal loo xam ne nañ ko sante, gërëm ko maire bi.
Ci biir intervention am nag, kii di maire Bargny Guèye Abou Ahmed Seck nee na dina jël ay engagement ba jëmale Bargny kanam.
Engagement yi nga xam ne jël nañu ko mooy lépp suñu kantan gépp daañ ko def pour jëmale Bargny kanam. Yàlla rek nag moo xëy sottal lépp ci benn bés. Engagement boobu jëluñu ko parce que mënuñu ko, Yàlla ji moo ko mën. Mais diisoo ak askan wi, waxtaan ak askan wi, jox leen cër, wax leen li ñu man, loolu engagement boo xam ne dañ ko jël. Loolu moo tax ñu teew fii tey. Kaddu yi ma fi dégg mën naa ko tënk rek ci ñetti poñ. Bi ci jëkk mooy Ginnaaw Raay kipp daaru gën a gis boppam ci Bargny. Beneen bi mooy équipement yi waroon am, yi war am fii ñu def ko fi. Man dama ko tuddee rattrapage dabu. Ba ca mujj mooy dëkkuwaay yi, assainissement ak cadre de vie.
Mu mel ni tey Bargny fépp foo laal moo ngi ci chantier, waaye marché bile dina yokk koom-koomu Bargny.
Lu soxal ginnaaw raay ba léegi ak marché ba ñu fa nar a teg, muy marché bu mucc ayib, dana tax askan bi dana yombal loolu askan bi seen dundin, ndax li di marché askan ba dëkkee fële ca ginnaaw raay dañu ko yàgg a jooy. Mu mel ni rek mbëbët bi tàbbiwul ci nopp ku tëx, ndax maire bu Bargny nar na leen faa defaral marché bu mucc ayib ngir rek seen dundin gën a mën a ñoŋ. Alain Ndiour moo ñu fa demaloon.
Ab marché doon loo xam ne askan bi yeewoo fële ca Bargny ginnaaw raay, maanaam quartier Médinatu Munawara, Castor, Kipp ak Fenkoon, doon lu ñu yàggoon a bëgg. Mairie bi xar ci tànku tubéyam ba ànd ci ak ñi nga xam ne ñoom ñooy entreprise bi di AGETIP, ba ñu xool ab site ba nga xam ne moom war a dalal boobule marché. Nañ ko diggee woon ci mois de juillet bi, travaux yi démarré na ba sore sori. Looloo tax maire bu Bargny Guèye Abou Ahmed Seck amoon fa ab doxantu ànd ak équipe municipale bi pour xool rek tolluwaayu liggéey bi. Mu mel ni fu mu nekk nii sori na, te lu mel lu toll ci 100 cantine dinañ ko fa taxawal, mu doon ay infrastructure yoo xam ni yu am solo lay doon, yu moderne, mën a dalal bépp xeetu jaay ak njënd. Li ñu mën a jàpp mooy marché bi dina am solo lool foofu ca ginnaaw raay. Yemu ca, mairie bi digle na ni comme foofu la Bargny di màggee, dina amaat beneen marché boo xam ne dinañ koy taxawal ci zone boobu li askan wi nga xam ne nag ñoom ñooy yeewoo foofu. Ci lu yàggul dara dinañu fàtte bépp coono jëm ci jéggi tali, jéggi raay, dem marché ak bépp tolof tolof boo xam ne moom moo leen di indil. Mu mel ni rek marché ginnaaw raay léegi mu taxaw ci weer yi di ñëw.
Ñu jeexalee rek bi la ëtt xibaar ak kit alimentaire yi fi mairie bi doon joxe gannaaw bi fi mbas mi ñëwee ngir jàppale leen, ngir jàppale rek askan bi. Mairie bi joxe woon première phase, Joxe woon rek première phase li di kit alimentaire yi gannaaw ba fi état bi ñëwee ak li nga xamante ne moom la ñu doon oowee RNU ak RNU extension. Deuxième phase bi door nañu ko. Mu mel ni rek fi mu toll ni yenn ci ay gox yu nekk fii ci commune bu Bargny jot nañu seen ay kit alimentaire. Mu mel ni rek mairie bu Bargny taxaw na askan bi ba fële ca Fenkoon, képp ku fa nekk rek am nga li nga xamante ne moom mooy ceeb bi. L'homme qu'il faut moo ñu demaloon ca boobule séddale.
Ngir topp état bu Sénégal ci démarche sociale bi nu indi ngir jàppale njaboot yii, mairie bu Bargny fasaloon yeneen ngir jàppale 3000 familles ci biir feebar bii di coronavirus. Gannaaw 1595 kits alimentaires yoonu distribué woon ci deuxième phase, mairie toll ci 1405 kits jëmale ko Fenkon ak yeneen secteur yu mel ni Njanja, Missira, Ndiolmane ak Ndal Daali Ñangeen. Askan wi di ko rafetlu.
Nous sommes satisfaits, kontaan nañ trop si monsieur le maire. Bu dul ceeb bi mu ñuy joxe sax, canal bii ma ko posé woon mu defaral ma ko, moom laa gën a kontaan que ceeb bii. Ma di ko gërëm di ko sant si geste bii muy def nii, parce que ñun waa Fenkon ñun ñoo gën a sonn. Bu ñu gënee sonn nag mu di ñu jàppale di ñu dimbali, dañ koy remercier. Kontaan nañu trop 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 si geste bi.
Lii moom daf ñu sigil sigil monsieur le maire, ndax ñu bëri dañ ne woon du am, ah dina am wala du am, ndax chaque jour suba gu ñu xëyee fukk dina ñëw kër ga réclame, ma ne leen dina ñëw ndax liste bi ñëw na. Seen ku xool ñu xool ne sa tur a ngi fi, dina ñëw, toogal dina ñëw. Ñaari fan ñetti nit ñëw, waa bàjjen xanaa njël yaay ma bindoon, ma ne leen dina ñëw, toogal rek dina ñëw. Gëmuñu kon, waaye ne comme ñëw na ni ba ñu gis ko war nañ ko mën a gëm. Monsieur le maire ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal wér ak gudd fan, di ko ñaanal ay yeneen mandat, parce que lii tam kontaan nañu si trop, ndax gouvernement mënoon naa joxe rek, moom tam mu toog ne gouvernement joxe na toog.
Naka noonu bénéficiaire bi nag ñu jël gannaaw liggéey bu am solo bi comité de cyclage yi nekk ci quartier bi def, lépp jaar na yoon ba ku nekk gis na sa bopp, askan wi di ko rafetlu.
Njëkk na fay joxe 35, ñëwaat joxe fi 300 nangam personne, loolu ñu ngi si ñu koy sant di ko gërëm. Sa kontaan nañ ndax xool nañ ne Bargny presque booy xool ñoo si ëppale si li ñu jox, ñi ñu bind ñëpp ko yelloo, parce que xool nañ ne ba xam ne ñi yelloo nañ ko ñu bind leen. Dañoo xool ba xam ne ñoom yelloo nañ ko parce que ñun xam nañ li ne si kër yi, ñooy dem si ñoom, ñooy demalante, ñooy xool seen doom yi ñàkku, ñooy def VAD si biir kër yi. Kon xam nañ ñi nga xam ne yelloo nañ ko yelloo ñu bind ñëpp ñoo yelloo nañ ko.
Sant Yàlla ndax ceeb bi moom bi ngeen ñu ko waxee ba léegi bind nañ ci kër yi, nit ñi heure bu nekk ñu ngi naan waa bàjjen ani ceeb bi, ani ma ne ceeb bi ma gis mairie man de sama xel dal na, ñëpp nañ am, bu ñëpp a toogee incha allah ñëppay am si ceeb bi moom bu neexee Yàlla, ndax monsieur le maire li mu war a liggéey ak état mu ngi koy liggéey, ceeb baa ngi fi. Kon nag li ñu waxoon ne tey jii ceeb bi du am, ceeb bi amul ak état nii état nii, lépp tey gis nañ ko. Bii mooy deuxième fois ñu di ko andi si Fenkon 2 ak Fenkon 1. Kon nag ñu ngi sant monsieur le maire ak ñi mu àndal, ndax monsieur le maire dëgg Yàlla nu ngi koy sant.
Waaw, ba tax na kii di Aly Gueye mi piloté programme bi di dellu si def lii di bilan distribution kit alimentaire matale ci Bargny gi yépp.
Joxoon nañu 1595 personnes, junniy nit yu tegal 595 nit. Donc boo boolee yëpp day nekk 3000 ménages ya nga xam ne maire bi jagleel na leen saaku ceeb ak dëwlin. Mu wóote aussi ak li nga xam ne état bi joxe na ko fi, loolu aussi lu jar a préciser la. État bi joxe na fi 3404 ménages, maire bi joxe 3000 ménages. Donc tey ñu ngi ci deuxième phase bi nga xam ne wax naa ko sànq, day toll ci 1408 ménages. Bu fekkee am na ay nit yu war a am te amuñu te ñu fàtte leen, ñu mën ñu ko signaler. Bu ñu leen signaler aussi, je crois que dinañu jël disposition yi ci war pour man leen jox également ñoom li war si ñoom. Te war naa ci dolli ne sax am na beneen quota complémentaire bu préfet wax ne war na ñëw fan yi, ñoo xam ne dañu bénéficiaire bourse familiale te seen tur newul ci liste yi, ñooñu jotuñu am. Donc rectifier nañ loolu, liste baa ngi ñëw. Beneen bi mooy ñi nga xam ne les personnes à mobilité réduite, ñi nga xam ne yor nañ seen carte égalité chance. Wax nañu ne aussi loolu ci préfet la ñu ko jëlee également, que am na liste bu war a ñëw bu leen concerné, xam ne ñoom it nañ am ci kitu état bi, maanaam ñaari saaku ceeb, suukar, diwlin, et cetera. Voilà, mu ngi noonu. Loolu daal la ñu fi mu ne, foofu daal la ñu toll daal.
Kon mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñuy teewlu seen télévision bi di à Bargny, rawatina seen ëttu xibaar bu ñeel commune bu Bargny. Di leen dox dig daje fileeg ay fan yu néew ci beneen ëttu xibaar bu ñeel commune bu Bargny. Maire bu Bargny ci sama kàddu di leen di ñaanal tabaski jàmm.